Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, julli ci sangu sang yi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk rek. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku incha allah te sellal ko, Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cee ñëw, dama leen di ñaan li ma leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga yéene ko addi rasulullahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppee, ñi ngi lay ñaan ci barke jëmm ju tedd jooju nga daldi abonné rek ngir man di jot yeneen secret yi nga xam ne incha allah daañu leen ko indil, te lépp di ay njariñ. Loolu képp ku ko def rek, Yàlla na Yàlla rusee la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey dañu leen di indil secret boo xam ne képp ku ko def, lépp loo wuti dinga ko am, lépp looy yaakaar dinga ci jot, lépp loo xamante ni bi sa càkkutéef la, Yàlla dana la ko yombal. Moo xam concours la, soo ko defee borom bi tabaaraka wa taala dina la may loola nga xam ne moom ngay wut. Bu dee ay kayit yooyu déposé la, boo ko defee Yàlla dina la yombalal kayit yooyu. Bu dee liggéey booy wut la, boo ko defee Yàlla dina la ko yombalal. Bu dee tukki nga ci bëgg, ak lu mën a doon loo xam ne danga koy xëccoo ak nit, nga di ko xëccoog mbooloo, incha allah boo ko defee Yàlla yow la koy jox ci kàttanam ak ci mbaaxam, ci barke leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk, li ngay bind mooy faatihatul kitaab ngay bind, aaye boo jot nga dugal ca warafaxnaa màkkaanan aliyan. Aaye boo jot nga dugal ca warafaxnaa màkkaanan aliyan 313, ba nga am ci juróom-ñaari fatiha. Soo noppee mbokk, nga jël suratu nuur, aaye boo jot nga dugal ci Muhammadu rasulullahi 92, ba nga am ci juróom-ñaari suratu nuur. Soo paree mbokk yi, da nga jël suratu anbiya. Suratu anbiya ngay jël, aaye boo jot nga dugal ci ixlaas. Suratu anbiya, aaye boo jot nga dugal ci biir ixlaas, incha allahu taala set ba nga am ci juróom ñaar ci suratu anbiya. Loolu mbokk yi, boo paree saafara nga koy def incha allah, di ko sangoo wala di ko raayoo, di wuti loolu nga xam ne moom ngay wut. Yàlla mën naa dogal ci mbaaxam na mu tànnee yonent bi incha allah ci biir 124 000 yonent yi, dawal leen rocci 313 muy 313, mu dawal leen rocci juróom, dawal leen rocci kenn muy Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Incha allah Yàlla dana la dimbale loolu nga xam ne sa càkkutéef la, Yàlla dana la ko yombal.
Mbokk yi, lii Alxuraanul Karim la. Ku man defal, ku mënut utal ko la doy mu defal la. Soo mënul yooyu yëpp, jaaral ci WhatsApp bi, wax li nga bëgg, daañu la wax nooy def ba jot ci. Incha Allahu taala, lépp loo xam ne seen càkku teef la ngeen bëgg ko, bu ngeen ko jaaree ci Alxuraanul Karim da ngeen ko am. Ak nag ngeen sellal te laab te topp ndigalu sunu borom yi tey moytu ay teram, incha Allahu taala. Kon secret baa ngi noonu ci lépp loo xam ne yaa ngi koy uti, lépp loo xam ne sa soxla la, lépp luy sa aajo, lépp loo bëgg Yàlla fajal la ko, lépp loo ragal nga bëgg Yàlla dox sa digganteeg moom, incha Allahu taala dina la sàmm comme ni mu sàmmee sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko defee, lépp luy wut, incha Allahu taala, Yàlla dana la ko yombalal. Boo ko defee di jàng, moo xam primaire nga ne, moo xam université nga ne, moo xam foo mën a nekk di wut xam-xam, nga def ko, incha Allahu taala ca kanam rek ngay nekk. Waaw, kenn mënu laa jiitu ci kàttanu Yàlla nag ak mbaaxam, ndax lépp lu sotti sunu boroom la, incha Allah. Kon mi ngi noonu, def nañ ko àddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla dégg ak topp, incha Allah, di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal nu ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.